Guerre totale moom la Alioune Sarr, maire Notto Diobass, déclaré li nga xamante ni moom mooy Covid 19 fi nga xamante ni mooy Notto. Mu mel ni ku sol casquette doomu ancien combattant bi mu doon, muy xamle ni jiitu na ci kanamu l'armée boobu nga xamante ni moo fas yéene jano ak Covid 19, bokk ci personnel de santé, chef de village, étudiant ak képp koo xamante ni pare nga ngir jano ak coronavirus.
Coronavirus bi guerre la de, amul leneen, guerre la, guerre totale. Guerre nag ñaara am: nga gagné mbaa nga dee rek. Bu fekkee dañu nangu dee, baax na, nañ croiser les bras, ku nekk na def lu ko neex, amul problème, amul problème. Mais bu ñu fas yéenee sàmm suñu njaboot, aar suñu njaboot, aar suñu réew, taxaw, jóg, dégg li ñu wax, jëfe ko. Kon chef de village, man loolu laa leen di ñaan. Suñu ay waajur ngeen, suñu ay xarit ngeen, suñu ay kilifa ngeen. Ñaanuñu ko Yàlla, waaye village bu fa am dañ koy tëj, kenn du génn village bi. Sessène gii laa njëkk bu amoon Sessène tey dañuy encercler sa dëkk bi, gendarmerie taxaw, kenn du fa génn. Kon sous-préfet warul bu leen yox yoxi. Il faut appliquer rigoureusement ce qu'on a dit, parce que suñu responsabilité du yenn ñu fal ngeen ne ñu saytu dëkk bi, mais bu guerre jotee dañuy taxaw ci kanam nag.
Muy xamle ni loolu li ko waral mooy taxawaay bi nga xam ne war nañ koo am ngir jano ak feebar bi nga xamante ni moom mooy coronavirus, ngir mu bañ a dugg ci Notto Diobass.
Bu ñu ràññee feebar bi ci ab bërëb, li ñu war a njëkk a def mooy bërëb boobu dañ ko war a ber, parce que feebar bi ni muy lawee tey ñaanuñu ko, mais soo kenn amoon fii ñëpp mën nañu ko amandoo ci 5 minutes. Ni muy lawee dafa gaaw gaawaay boo xam ne dafa weesu dayo. Loolu waral ngeen gis fan yi aéroport Sénégal yëpp tëj nañu leen. Loolu mosul am Sénégal. Tëj nañu aéroport yëpp, amatul avion buy wër diggante Sénégal ci biir Sénégal, amatul avion buy ñëw Sénégal, avion amatul buy jóge Sénégal. Ngeen yaakaar ne loolu caaxaan la. Aéroport buy indi lu mat 2 million nit ak 600, ñu tëj ko. Ay milliards par bés lay génne, ñu tëj ko. Mais jàpp ngeen ne loolu buñ ko defee yëfu caaxaan la.
Loolu tax mu jël lépp lu jublu ci wàllu gel hydroalcool, saabu, détergent, masque, eau de javel ak lépp loo xamante ni dafa jëm ci set ak sell, jébbal ko ñi nga xamante ni ñoom la jàpp ni mooy ay soldaaram ngir coronavirus bi du law ci Sénégal, rawatina ci Notto Diobass.
Nee na li Italie démb 600 nit ñoo faatu ci benn bés. Man sama doom ak Italie, waaye dama tëj frontière yi, doo fa bouger, parce que ci règlement sanitaire international munoo feebar am ci monde bi ngay param param di dem. Moo tax maa ngi lancé un appel suñu mbokk sénégalais yi nekk en Espagne, en Italie, mais nañ toog fi ñu nekk. Mais dëkk mënul am feebar ba pare nga jóge fa ñëw wala nit ñi, loolu c'est pas responsable. Réew nag kenn mënu la tere nga ñëw sa dëkk, mais jàngoro yu mel ni su amee ku nekk da ngay toog sa kër. Ma ne leen man sama doom ak Italie, mais fa lay toog ba affaire bi jeex tàkk. Ah oui, moo tax ma ne leen nag kilifa nag fii lañ koy xàmmee, ku mat kilifa ak ku matul kilifa. Du sentiment de, guerre la. Guerre nag bu jotee, bu Sénégal taxawee, ñëpp a war a taxaw. Kon chef de village, vraiment lii maa ngi ciy insisté bu baax a baax a baax.
Ki nga xamante ni moom mooy sous-préfet bi nekk ci diwaanu Noto, nga xam ne moo sabab ndajeb soldaar yooyu le ñu duppe ko rassemblement wu soldat yi, fàttali na ban taxawaay la soldaar bu ci nekk war a am su fekkee ni bëgg nañu gagné guerre boobu lay.
Alors bi ñu tëjee école yi, premier lundi ba, dëkk yu bari parents yi dañuy xëy yóbbu xale yi ci daara wala ci maître coranique bi nekk fële, lim bi bari lool. Ça revient au même. Bu ñu waxee bul dem école, yow nga génnee xale bi ne da dem jàngi alxuraan bi, ça revient au même. Terrain yi aussi, football bi am na ci ma ne xale yi demuñu école, waaye ngoon ñoom ñëpp dañuy dajaloo ci terrain bi di football. Ça revient au même. Confinement la ñu wax. Confinement mooy toog, toog sa kër. Kon na ñëpp toog seen kër, bañ a dajaloo ci ay terrain.
Bañ a dem ci ay daara ju mel noonu.
Gannaaw ga ñenn ci nga xamante ni ay chef de village lañu, di ay soldats wala bokk ñoo xamante ni wuy si nañu wooteb Alioune Sarr boobu léegi ngir janoo ak Covid 19, yëkkati nañu ay xeetu laaj ak tontu ngir gën a leeral seen taxawaay bi ñu fas yéenee am janoo ko ak Covid 19.
Ci transport urbain bi, dem dikk bi, maanaam au niveau du surcharge au niveau de garage Tassette, parce que dañoo gis suñuy espace yi peut-être dañuy tàncaloo ba nekk 10, te donc ni ñun ñëpp ci biir, maanaam mën nañoo jóge Thiès wala jóge Dakar, jóge lépp, kenn xamul ko ko yor ak ko dul yor, ñu tase garage ñun ñëpp, ñu nekk 10 personnes ci oto bi. Loolu question boobu lañ ciy wax, peut-être autorité lañ ci jëlagum actuellement nii, parce que surcharge boobu moom peut-être bu ñu ko mënoon wàññi, bokk ci mesure de prévention yi nga xam ne.
Itam am na ñoo xam ne ñu ngi dëkk fii ci dëkk yi, mais par week-end la ñuy ñëw te Dakar la ñuy jóge. Est-ce que c'est possible pour ñu ñëw wala dañu war a toog Dakar?
Kenn ku rax waa dëkk bu amu ci. Ñoo fa jullee suba, julli fa tisbaar, julli fa takusaan. Man loolu laa gis. Mais nag damay wax ni bu boobaa yéen ñi nga xam seen kàddu egg na foofu, ngeen wax ak kilifa yi, kon kaar yooyu doon dem keroog di liggéey tool yi, ñu arrêté leen, ndax yàpp naa la fay daje, Yàlla xam. Yéen yor santé, man sax pap mu hôpital gisee ba fee la fay nag ëpp na 1000 nit. Bis ba nag ku toog taabal ji nii da ngay dandu dandu ba sës, ñu ngi dandu sës, nañ fa tàmbalee. Mbir bu ñëwee nañ ci yemale ñëpp, buñ ko yemale ci islam bi. Asalaamaaleykum.
Est-ce que mosquée yi bokk nañ ci wala ça s'arrête seulement à la grande mosquée?
Lu ci kilifa yi dogal rek dinañ ko jëfe, mais mosquée yi dañuy jàpp ne tëj nañ ko. Jàkk ak juma, kuy julli na jullee këram, jullee këram.
Ki nga xamante ni nag mooy maire général Alioune Sarr, jiite troupe de guerre boobule, di xamle nag ni képp koo xamante ni yaa ngi jéem a yàq taxawaayu troupe yooyu le, dinañu jàpp ni yow ab noon nga, te nu ñuy def ab noon dinañ la ko def.
Dañu ne traître ci guerre dañ koy rey. Traître nag mooy nit ñi di xeex, au lieu nga xeex, yow ngay fexe ba sa armée bi di daal. Loolu duñ ko d'accord. Donc monsieur le sous-préfet, c'est un vrai combat, c'est une guerre que nous devons mener contre le coronavirus et c'est une guerre qu'on va gagner, mais on va la gagner avec les vrais soldats, les gens qui croient. Ensuite, taskatu xibaar yi, ah man de ku nekkul Notto Diobass mu waxuma la, waaye Cheikh, yéen ñi nekk rajo communautaire, man bés bu ma fi déggee nit di sofental li naan ay coronavirus amul ak yu mel noonu, sous-préfet, immédiatement une plainte, yóbbu ko procureur.